Samba yaane ngaa laale baaxu góor. Ki yàgg boole góor ñi ñuy laale mooy structure bu mag boobu di Gaston Production. Ci njiitalu Makan Mbengue l'héritier moo woote le 4 mai ci arène nationale. Combat bu doy waar, combat bu yéeme, l'expérience face à la jeunesse. Modou Anta le tigre de Thiès moo war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Makar ni combat boobu nag mooy drapeau Gaston Xaali Meng, le père fondateur de Gaston Production mi def ci lamb lu ne. Waaye nag mbokk yi, deuxième journée claf Gaston Production ci jour boobu la ñu koy amal. Poule A bi nag war a dox ci diggante Petit Niang ak ñaq jëriñ. Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Tmax. Poule B ba Eumeu Junior ak Bébé Tall. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Mamor bu Faas. Cey claf bi baax na rek. Petit Baye Fall ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Naturel dina fa jàkkaarloo ak Guy Manko. Papa Yada numéro 2 ak Tafa Junior. Jali Thior dina fa jàkkaarloo ak Ñeme Risque. Mbokk yi, lamb ji nag en live ngeen ko mën a am pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs. Donc waa diaspora 7,99 €. Sponsor leader 1xBet, les Ali Chocolat Delia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiterie Uba, La Lonase, Restaurant Le Calo, Wido, la RTS. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 mai ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Ñaari fils a ñëwoon noonu.
Ñaari fils de ñëwoon nañ, fils de Tigre ñëw, fils de Mbaye Guèye ñëw.
Mbaye Guèye ñoo yegg seen doom.
Ah, mais nag Mar Fall, histoire la ci làmb de. Bàyyam Mbaye Guèye, bàyyam di Mbaye Guèye numéro 2. Mbaye Guèye senior. Mbaye Guèye mu mag la tuddee boppam. Mbaye Guèye mooy mag Moustapha Guèye. Moustapha Guèye jur mu fils de Tigre, mais doomu Mbaye Guèye senior a ngi nii taxaw di fils de Mbaye Guèye.
Tey adversaire bi nga am muy Ama, xaw ma Ama bu Géejawaay.
Ama bu Géejawaay la.
Coow li bari na, la moo tax suwaa bi nekk moom fils de Mbaye Guèye?
Mais coow li bari na, mais fils de Mbaye Guèye daan. Ah, lu coow li bari bari dama koy géem.
Da ngay
Du ma ak moom.
Te booy dañoo dang.
Lan ma doon wax dañ ko def.
Du ma ak ñoom.
Li nga ma doon wax di nga ko defal, doo ko def.
Damay def ba def lu raw loolu ma la wax. Su neexee Yàlla suñu borom. Li ci kanam raw li bët.
Xam nga ko.
Nee naa du ma ak moom. Bu dee bëre maa ko mën, bu dee doole maa ko ëpp, bu dee fit maa ko ëpp, bu dee mafia maa ko ëpp. Lu mu si woote ci làmb ji pare naa.
Mais la moo taxawal combat bi?
Waaw.
Non, moom affaire lu muy daw, gars yi dañoo daw lool ba weesu ko.
Lan lay daw?
Coow li muy woote ci làmb ji maa ko ëpp. Fii ba signature ba dootu jaar Pikine.
Fils de Mbaye Guèye rocc rek jam lay dégg fa.
Rocc rek jam.
La ilaha illa.
Du jaar Pikine.
Kii nee na lii du dugg Thiam. Nee na du dugg indi bu fay. C'était la première fois, yaakaar naa yaa ngi sa génn gu njëkk nga war a jàkkaarloo presse bi yëpp, ñëpp di déglu Fils de Tigre lan la fas yéene wax, lan ngay wax?
Waaw, defal suñu liggéey rek ak yar ak teggin bi nga xamee mooy làmb la, foo la. Sama adversaire
Le micro yi tamit.
Sama adversaire li ñu sekk mooy le 22 ñu bëri ci fulla ak ci fayda. Wax ji bëri na, bu ci yeggee incha Allah rek ñun li ñu war xam nañ ko te dinañ ko def. Loolu laa ma
Sa première génn nga war a génn, ñu bari na xale bi xarañte bi ne moom ci moom ci wàllu bëre, ñu baree bari ci làmb xamuñu ko, te combat bi da koo fas yéene wane. Est-ce que pression bi ak coow li ci Fils de Tigre, Fils de Tigre, Fils de Tigre du nekk pression ci?
Mais ñun mënuñu doxee pression ci làmb parce que dañu judd si làmb. Wala man Fass laa dëkk, Dama bëgg gaa xam ne man Fass laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo.
Fi la juddoo, fi la yaroo, fi la fooyee, ñoo defandoo lépp.
Jàng ma yóbbu woon Kaaba nag. Damaa bëri si. Boo demee laaj booy da nga naan daa bëri si. Loolu laa bëgg ñu dégg, daa bëri si.
Waaw, lamb autrement.
Ah, mais ñu bari nee nañ Fils de Tigre français la. Lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, français lu baax la.
Waaw.
Français moom lu baax la. Bu dee sangu, xel ñu neex, sañse ba rafet ak bëgg sa bopp mooy
Ak bëgg sa bopp.
Waaw.
français. Nañ xam ne ñëpp na ñëpp xam ne ñun ay français lañ, ndax town lañ dëkk.
Géwél wàccal sa micro fatt nga nu.
Ñun fii lañ dëkk, digg Ndakaaru lañ dëkk. Duñu ay ngaaka. Dañuy sañse ba set, xel ñu neex, dugg fi gars yi di dugg. Bu làmb ñëwee ñu wane ne ñun ay mbër lañ. Waaw, te le 22 incha allah bu ñëwee loolu fa lay.
Mais xam nga adversaire bi nga jël, Boyka.
Waaw, booy nga xam naa ko, di nga remercier moom mi man nangoo jël.
Daan na sa doom baay de, wax na la ko léegi.
Waaw, loolu bor la rek. Loolu bor la rek.
Da koy fay par force.
Incha allah le 22 bu ñu ci yeggee dina ko fay par force. Moom li ma am pour wax ko rek mooy maa ngi koy ñaanal jàmm, wér, xam nga mu tal ko ñoo doole bu mus a indi ci làmb. Bu ñëwee le 22 ñu jëflante.
Mais est-ce que lii ak li ko benn la?
Macha Allah. Ah, nice, waaw. Après ñaari fils a ñëwoon doo de.
Li ma lay wax di nga ko gis sa bët si signature.
Ñaari fils de ñëwoon nañ, fils de Tigre ñëw, mais fils de Mbaye Guèye ñëw na.
Fils de Tigre ak fils de Mbaye Gueye ñoo yegg seen ndoo.
Ah,
Na waaj tali bi, gars yi neen na waaj tali bi.
mais nag ma xamal la Naar Fall, lii histoire la ci làmb de. Bàyyam Mbaye Guèye, bàyyam di Mbaye Guèye numéro 2, Mbaye Guèye senior.
Mbaye Gueye Junior.
Mbaye Guèye mu mag la tuddee boppam. Mbaye Guèye mooy magi Moustapha Guèye. Moustapha Guèye jur mu fils de Tigre, mais doomu Mbaye Guèye senior a ngi nii taxaw di fils de Mbaye Guèye ci làmb.
Tey adversaire bi nga am muy Ama, xaw ma Ama bu Géejawaay.
Ama bu Géejawaay la.
Coow li bari na. La moo tax suwaa bi nekk moom fils de Mbaye Gueye?
Mais cool yi bari na, mais Fils de Mbaye Gueye daan.
Ah.
Waaw, lu cool yi bari bari dama koy géem.
Da ngay
Du ma ak moom.
Te booy dañoo dang nga
la nga ma doon wax dañ ko def.
Non, du ma ak ñoom.
Li nga ma doon wax di nga ko defal, doo ko def.
Damay def ba def lu raw loolu ma la wax. Su neexee Yàlla suñu borom.
Man day kon
Li si kanam raw li bët.
Mais xam nga xale bi ngay dajeel, xam nga ko.
Nee naa du ma ak moom. Bu dee bëre maa ko mën, bu dee doole maa ko ëpp, bu dee fit maa ko ëpp, bu dee mafia maa ko ëpp. Lu mu si woote si làmb ji pare naa.
la ila.
Mais la moo taxawal combat bi?
Waaw,
Non, moom affaire lu muy daw, gars yi dañoo daw lool ba weesu ko.
lan lay daw?
Coow li muy woote si làmb ji maa ko ëpp. Fii ba signature ba dootu jaar Pikine.
Fils de Mbaye Guèye rocc rek jam laay dégg fan yii de.
Waaw, rocci rek jam.
La ilaha illa.
Du jaar Pikine.
Kii nee na lii du dugg Thiam. Nee na du dugg indi.
Chef, chef.
Grand, ñun ñëwuñu pour arme, grand, bàyyi ñu dem, grand, ñun te ñëwuñu pour coow wala détail. Ñun jàmm moo ñu indi, grand, ñun indi ñu benn détail. Barki Yàlla bu sax xalaat. Waaye yow demal waay ngay tàllal ay loxo. Cheikh Faye. Non, waaw, grand. Non, ñii nañ ma may lii, ñii man dama ñëw pour fort. Dama ñëw pour fort, mais da ngay xam ne jàmm moo ñu indi. Am na ku des Cheikh Faye, des na Cheikh Faye. Ay Cheikh Faye, Cheikh Faye kaay.
Kii père, man ak moom ñoo duggandoo lël.
Waaw, mais boobu yow laa ko ñaan de grâce. Dama la ko ñaan pour fair play bi ma dawal nga may ma ko moom kese. Yéen naa billaay boo bëggee ma sukk. Kon may ma ko. Non, moom ñaan na ma, ma may ko léegi man dama koy ñaan, bàyyi ma ñaan ko, am naa droit ñaan ko. Dama ñaan ko yow yaa mel ni ku nekk jël nii. Yéen naa. Non, du ñu non, ça daa am lu muy def ba pare soog ko bàyyi. Loolu moo tax daa am bagage boo xam ne waru ko génne tant que soogu. Loolu moo tax. Billaay su doon loolu dem naa bu yàgg. Cheikh Faye.
Sama sekkeen. Cheikh, dimbali ma rek, damay toog rek mu génnaat moom. Kooku moom je te donne ma parole. Kooku moom man je te donne ma parole.
Mu ne mu ñëw.
Ah bon. Taxawal taxawal, bul dem, moom bu la xëccee rek.
Sa Thiès a ngi noonu de mbokk yi.
Sa Thiès a ngoog.
Mbokk yi, Sa Thiès a ngi noonu de.
Sa Thiès a ngoog.
Waa baax na.
Laa ilaaha illallaah Salif.
Sa Thiès a ngi noonu de.
Waaw. Barça moo mëne. Ah. Barça moo mëne ñaata? Baal nga wax.
Doxala matu.
Ah, Barça daa dugal. Waaye yow kii Sa Thiès la wala kan la? Ah baaba yow kii
Sa Thiès. Voilà, loolu aj ko noonu. Sa Thiès a ngi séddale de. Ñuy dëgg ak ñu dul dugg. La ilaha illallah.
Kalidou.
Ànd ak Abdou Tall la tudd dafa mel ni.
Jara wangalal sa loxo. Sa Thiès ni mu toll nii lan la?
Gars yi ñu wàcc Loxo yi sóor ñu si ginnaaw.
Sa Thiès a ngi noonu de.
Affaire yi moom jarul. Ku mën a zoom zoomal rek. Ndeysaan. Arrivé na Salif.
Cey saa.
Na gars yi arrière leen tuuti. Leen ginnaaw tuuti.
Kooku di ñëw du Zarko.
Dimbali leen ñu rek ngeen añeer tuuti rek nijaay.
Añeer tuuti yoon la.
Waaw, voilà, ngeen taxawee ne nijaay kaa leen taxawee ne ngeen añeer noonu rek. Jàpp leen si rek ngeen taxawee ne quoi. Voilà, ngeen taxawee ne la rek. Waaw, taxawee ne rek.